Paasan.
Nga ne?
Charles Michel.
Xalaataat ci.
Charles Michel bi fi ñëw démb.
Assane.
Waaw.
Président conseil européen mu ne la.
Waaw.
Oui.
Non, maanaam li ko président Diomaye tontu, un partenariat repensé.
Tontu bu baax la ko tontu, tontu bu neex. Nit ñaara mën a ne. Te bu ngeen seetloo bi Diomaye di wax, le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi ma wax, am na ñaari coup d'œil yu ko waa ji sànni.
Coup d'œil.
Gis nga tubaab boo tubaab mënul nëbbatu. Lu maanaam bu amee lu kaa déranger day feeñ. Dana la xulli bët, kanam gi dana am lu ciy xonk tuuti. Koor wuyul na ngoone mu wax la li ñoo wax ni.
Déedéet.
Mu confirmer la ko.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Ñu am habitude di leen fréquenter.
Waaw.
Am na yoo xam boo leen ko wax, boo leen ko waxee dafa am lu lay xoolee.
Dañuy changer kanam.
Xam nga la moo tax loolu paasa?
Waaw.
Mooy il faut ñu respecter la. Nga war leen du ngeen yàlla, du ngeen yonent, da ngay mën a régler ñu liggéey, mënoo leen ko ngeen tàllal. Jox ma sama téléphone, incha Allah.
Pape Ousmane. Mën nga lire li Diomaye tontu waa ji.
Ayca.
Mën na ah. Kay.
Liir ko waay, liir ko waay, liir ko.
Mën naa ko lire de.
Ayca, Pa Ousmane.
Diomaye dafa ne, le président dafa ne: la coopération entre l'Union européenne et le Sénégal est dense et multiforme, mais ensemble nous voulons un partenariat repensé, rénové et fécondé par une vision partagée d'un ordre international plus juste et reflétant les réalités du monde actuel. Un partenariat adapté aux mutations et apte à soutenir la dynamique novatrice que nous voulons imprimer à nos relations. Mu dolli ci moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne la réduction graduelle du déficit budgétaire est aussi une priorité pour le gouvernement. Elle passera par l'amélioration de la qualité des dépenses publiques et une fiscalité plus efficace avec un mécanisme de paiement de l'impôt là où se crée la richesse et une lutte sans relâche contre l'invasion fiscale. Les investisseurs européens dont les entreprises ont des compétences avérées dans ces différents secteurs sont les bienvenus. Man bu mujj bii ma ci neex, maanaam paragraphe yi mujj yi ma Mooy réduction graduelle du déficit budgétaire priorité la pour gouvernement bi.
Ayca.
Mu ne ci li muy jaar mooy améliorer qualité dépense publique ak it fiscalité. Loolu moom seen domaine la, dañ cee xam. Bu efficace, boo xamante ni surtout ak mécanisme de paiement impôt. Mu ne fi nga xamante ne foofu la richesse bi di juddoo. Xam nga entreprise multinationale yi, tubaar fa kàll. Ah, ca la ñu amee lay dem. Ah, am na lu war a des. Waaye leneen lu mu wax mooy évasion fiscale.
Évasion.
Évasion.
Fiscale lay daw.
Lii rëcc.
Di rëcc, waaw.
Pape Ousmane.
Waaw.
Dara dootu rëcc moom, li jot a rëcc sax suñ ko mënoon nangu nangu.
Maa la ko wax.
Baye Ousmane.
Ndekete moom dégg na anglais yow.
Eh.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ayta.
Mais yow Ousmane, est-ce que
Non, mosuñu woon wan loolu moom.
Waaw, wanuñu ko woon moom, waaye moom nañu xaar ci moom lépp.
Kii wanagu leen dara, lim leen nëbb ëpp lim leen woon Nabu. Li nëbbu moo ëpp li feeñ. Wait and see rek.
Ayca.
Paasan lii rek laa ci jukki, waaw.
Ayca Paasan, ñu ñëw.
Waaw.
Non, Pape Ousmane.
Ayca.
Xam nga lu neex?
Oui.
Di seetaan match bu neex. Maanaam nga toog di seetaan match. Di sa match dimanche yooyu ngay toog sa kër. En famille ngeen toog, affaire bi neex, ngeen ñii faral kii, ñii faral kii, ngeen ne ca.
Yàlla bu mu nekk derby. Nga jàkkaarloog Déedéet, wala nga jàkkaarloog Marseille Paris Saint-Germain.
Barça Real yooyu. Marseille Paris yu tàng yooyu.
Hee, yooyu dafa neex.
Marseille Paris yooyu, mais Marseille Paris léegi neextu, mais Marseille Paris dëgg.
Non, bu njëkk ba nga xamante ne daan am ay xeex, am ay affaire.
Waaw. Yooyu mooy xulil li yow da ngaa fekk loolu.
Ah, may
Kii yi ma wax nii.
Nga ko nettali.
Ma kooku kii jamonoy Karl-Heinz Förster lay wax.
Fekkewu ko de.
Nii loolu yàgg na nag.
Wuy ma. Ak ñoom kii Carlos Moser.
Moser.
Wuy ma, jamono boobu boo ci delloo tuuti ay ñoom Ablaye Diallo ngay am jógee ñaay gi dem di toj France Marseille.
Bul sori nag yow it bàyyi.
Dañoo amoon ay ailiers yu mag, Thierno Youm, Ablaye Diallo, Joseph Koto, yàlla na ko yàlla yërëm.
Macha Allah.
Youm lañ doon wooyee flèche flash ca Europe.
Fa gaaw.
Ailier bi gën a gaaw, technique, véloce, mën a football car.
Macha Allah.
Kilifa bi maa ngi laa nuyu, sunu xarit la et daf nuy seetaan, ah, dafay seetaan ah.
Ah oui.
Il nous regarde là.
Thierno. Ah oui, ñu ngi koy nuyu.
Depuis Paris avec sa famille.
Ndeysaan.
Ñu ngi kaa nuyu bu baax ah.
Ñu ngi kaa
Grand Thierno, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Mais ma wax la benn affaire, moom itam ñam na ci waa APR. Ñam def nañ ko fi ñii ñii.
Def nañ ñëpp.
Yow ñii.
Ñëpp lañ laal ñëpp.
Man ñii waa ñii, est-ce que yónnewul leen woon ci ñun?
Ah, moo taxit.
APR fu nu jóge yan façon moo tax seen opposition, comme tu dis, day metti parce que aw day nekk opposition, xam nga ngay opposé wu te soof nit ñi.
Policier puusal.
Moom Lenn rek mën a tax APR judduwaat ci dëkk bii. Wuy ma.
Muy lan?
Mooy.
Maar de um si Yàlla bu ñu dal. Nguur gi mais loolu xel mënu kaa imaginer maar de um si Laal bant.
Yàlla bu mu am laalal bant. Waaw kañ.
Léegi nag moo tax ñoom li ñu war a def mooy la refondation de leur façon de faire.
Oui.
Man bu ma doon ñoom sax damay bàyyi politique, dox ci leneen, nekk businessman, nekk administrateur, consultant, dox ci leneen. Waaye nag attention, opposant yu yore xaalis la nu de, bàyyi leen ci xel, ci ñiy feeñ ak ñi dul feeñ.
Waaw, bu dee nangooguñu ko, bu dee nangooguñ ko.
Ñi jël ak ñi jël. Wuy ma Opposant bu yor xaalis te saay-saay, bàyyi leen ko xel.
Buñ ko waree nangu. Buñ ko waree nangu nag.
Waaw, boo ko waree nangu, nangu ko. Bu tegul ci yoon rek, nangu ko. Boo ko bàyyi ak dara.
Mais bu ñu yoree xaalis, est-ce que dinañ ko génne?
Non, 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 problème bi du loolu. Saay-saay xalaatam day bon. Lu bon rek lay dox. Te APR dund na ñëw ñun lu bon loo xam ni Yàlla bu mu amati Sénégal loolu.
Amiin yaa rabbi.
Lii moo nga xam ni moo am diggante Charles Michel ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Charles. Oui.
Mais Bassirou, xoolal regard bi. Waaye jox ma image bi yow.
Ouais, le regard. Jox ma non com.
Moo Donne l'image.
May ñu ko ci retour bi.
Oui.
Non, nañu jox live bi, image bi Bassirou di wax ak tubaab bi.
Ouais. Waay.
Donne ça.
Waaw, mais dañu war a ne madame la ministre ak suñu PM bi.
Merci. Xoolal.
Xool ko.
Waay.
Xool Charles.
Moom bi muy wax amoon na toog jaaxle de.
Xoolal Bassirou.
Ah, ki mu jàkkaarloo la.
Xoolal Bassirou. Xool leen, jox ñu son, ana son.
Njëkk moom son sax image moom day.
Mun nga ko commenter waale.
Mën nga ko commenter waale en même temps pour ñi nga xam ne
Pas Ouais.
Regardez.
seetaanuñu ko.
Xoolal la posture de Charles Michel. Gis nga booy dem ci dëkk boo xam ni au temps de Macky Sall, le président Macky Sall bi mu fi nekkee, l'ancien président.
Nekk
Charles Michel buy ñëw nii, position bi, posture bi mu am ni du ko am. Xoolal nii, maanaam devoir jàkkaarloog président du Sénégal di ko expliquer. Au temps de Macky Sall day taxaw wax li muy wax avec un dédain, un air
Il était un peu stressé, jël loxo bi dugal ci poche bi. Génne benn bi di wax.
Parce que dafa soxla convaincre ko.
Amoon na tuuti trac nag.
Il a besoin d'être convaincant.
Ñaar la
Xulil day expliquer. Il a besoin de le convaincre, de lui montrer: monsieur le président, c'est de bonne foi que je vous parle, nous devons, parce que on doit être, dañu war a nekk. Fi mu ne nii dañoo tiit, dañoo fifi, parce que xam nañ ni que la rupture est sonnée.
Ala nga.
Léegi nag ki moo waxal, xoolal ki moo waxal. Yow caméra, dawal ci Bassirou tuuti rek. Xulil, xoolal, regarde, il s'exprime, il a besoin d'insister, il est dans l'insistance pour que waa ji déglu ko.
Oui, pour convaincre.
Ka muy waxal mu ngi ne nemm, wuy ma, avec le regard comme ça.
Ne ko nii, Regard.
Xulil, Bassirou nga naan nii, xoolal, xool ko.
Dafa am écoute nag.
Tranquille. Xam nga lu tax mu tranquille? Parce que ñaara mën a am: da nga kaa ñeme wala ñeme woo ko. Léegi nag pour nga ñeme ko, xanaa xamoon ni boo dëggoo da ngaa am fit, da ngay nekk à l'aise.
Te Bassirou neexut a ñeme nag.
Da ngay wàkkeelu ci sunu borom. Xulil, mu ngay wax ak moom, mu ngay wax ak moom. Xulil sa waay du, il ne tient pas sur place, il gestuel bi.
Beaucoup, ouais.
Xulil daf parce que monsieur le président, vous devez être avec nous, parce que tubaab yi ñaar la ñuy dund ak ñun. Bu ñu xoolee ne xam ne que da nga tenace te am na foo wéeru, dañuy def attention. Bu ñu xoolee ni nooy naba nga noon di 44 jondoo dof pata pata, xulil, dañuy réew. Dégg nga wax bi?
Ouais.
Moo tax ñii Dañuy arrogant.
Dañuy arrogant. Waaw, plateau la ñuy njëkk a laaj, tegle seeni tànk. Naan la non, tu sais que Naan la la Tchétchénie.
Duñu ñoo xam ne. Yaay.
Ah, yàgg ak yow nag Seck.
Ci ni.
La Tchétchénie.
Fàttewoon naa la.
Waaw.
Xam nga lu muy fàttali nii? Ba Poutine di gisanteeg kii.
Kenn.
Sarkozy.
Sarkozy.
Ah.
Ca la Sarkozy génnee, tubaab bi, journaliste tubaab bi naan dafa Sarkozy dafa màndi, fekk màndiwul woon.
Lam ko war la ne ko yéen a ngi nii.
Poutine dafa wéet ak moom ne ko: Tu es un petit pays.
Yéen a ngi nii.
Xulil ngoone, yow dëkk bu ndaw, Petit pays.
Petit carré.
Ne ko yaa ngi nii.
La Russie est comme ça. La Tchétchénie, oui, ma waa ji xonk ñàkk tooy xep, mu ne ko: fous le bordel, je te casse la gueule.
Il suffit.
Xuy ma, dañ rek.
Loolu jar naa
Xuy ma, Sarkozy génn, nous avons discuté. Xuy ma, ñàkk tooy xep, tubaab bi ne saa yi dafa màndi, vodka bi la.
Wallaay ndeysaan.
Parce que adduna bi moo toll foo xam ni faw nga comme ay pègre lañu. Faw nga doon pègre ni ñoom.
Ah.
Mais da ngay am wéeruwaay. Le partenaire stratégique militaire et capital. Assimi Goïta. Lan moo tax mu am possibilité, par exemple capacité wu ne par exemple tubaab yi jël leen seen bagage ngeen dem? Lan moo tax mu mun ko? Assimi Goïta la tax mun ko?
Lan moo tax Mali il y a 10 ans, il y a 11 ans ci ginnaaw, li Assimi Goïta def, defuñu ko? Bëggoon nañ ko, mais mënuñu ko parce que amuñu woon wéeruwaay. Léegi nag am nañu wéeruwaay. Xam nga wéeruwaay bi moo di lan? La Russie, Wagner. Xool leen bërki démb li tubaab yi def.
Lan?
France 24 ak tubaab yëpp, xam lu ñuy def? Ñuy doomu.
De def naa def.
Non, man parfois quand je les regarde, dama ne mii ñii ñoo bon. Les tubaab ne font pas de l'info, ils font de la communication propagandiste seen bopp rek. Xam lu ñu wone bi ñu wonee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dem Mauritanie? Xam nga dem na Mauritanie. Dem Gambie. Tubaab yi wuy ma dina am ñeneen ñu ñëw gis ne ñii beneen ligne la ñu jël te yàgg nañu suivre. Sénégalais yi ñu ngi ci beneen niveau, dañuy déglu suñu téléphone yi, di lire suñu message yi, xam fi ñu toll ñun. Ils contrôlent notre information.
Ndax Yàlla ñu xam ni maintenant dañoo am une jeunesse décomplexée.
Décomplexé. Léegi ñoom xam nañ ni yii ñii ñoom ñu ngi ci beneen niveau.
Oui.
Léegi nag, qu'est-ce qu'il faut faire? Tubaab yi dañu am ñaar ñuy contrôler suñu dëkk yi mu dangereux, te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, ak Ousmane Sonko, le premier ministre, ak toutes leurs équipes, dañu war a sóor ñaar.
Mooy?
Xam ne suñu communication dañ ko war a nanguwaat, xam ne suñu ndox dañ ko war a nanguwaat. Ndox liy dugg ci biiru Sénégalais yëpp, yow da ngaa bëgg Sénégalais yi développé wu. Da ngaa bëgg Sénégal am développement, Sénégalais yi ka développé.
Te ñu ngi koy
Sénégalais yi bu seen biir yi di metti, ñuy cancer rek, loola lool mar si dëkk bi yëpp di feebar, di ñaa di wàññeeku, loolu la mu doon doo avancé. Ndax lan? Sa ndox yaa ko jox ndox.
Dundu la.
Secteur vital stratégique, du looy jox keneen. Communication, téléphonie, du looy jox keneen. Les Africains doivent s'organiser. La Kadhafi bëggoon am seen satellite Am seen satellite, lijjanti que mën a indépendant.
bi.
Mais bref, en attendant, François Hollande ba muy wàcc Mali 2010, 2011, lan moo xew? Dañoo jékki-jékki ñu ne terroristes yi fa dugg. Taal Libye 2011, jaxase Sahel bi. Sarkozy seytaane bu bon boobu, Macron ma nit bu bon boobu jaxase foofu. Léegi nag ñoom tubaab yi daal di ne nag terroristes yi ñëw nañu. Xam nga kuy terroriste yi?
Kan la?
Ñoom.
Seen ay mercenaires.
Ñoom.
Ñoom ñooy terroristes Yi.
Moo tax ñu daan wax ni yem leen fii.
Waaw, kii daal bu leen ko jege. Di sàcc or bi, di yóbbu. Mais plus grave, Pape Ousmane.
Assimi Goïta lo non.
Non, plus grave, Pape Ousmane. Qu'est-ce qu'ils font? Le Sahel est une zone extrêmement richissime. Kadhafi voulait faire un exploiter nappe phréatique bi nekk diggante Niger, Algérie la ca des.
Ndox.
Ndox mi. La guerre de l'eau arrive, les gars. Tubaab yi xam nañ ni ndox dana ñàkk jëmmi jamono. Or, pétrole dootul nekk seen business. Li ñu bëgg ci Afrique, xam nga la mu doon? Mooy ndox mi.
Amee Israël, Palestine.
La Israël di dund fee ca Golan ba. Ca kee wuy ma, même chose, parce que ñoom noonu la, loolu la ñu tàmm, loolu la ñu xam. Moo tax suñu nguur yi dañu war a fédérer seen ay forces.
Il le faut.
Europe 600 millions d'habitants la, Afrique de l'Ouest donc 400 millions la ñu. Nañu boole suñu ay doole, nekk une force africaine, taxaw lëkkaloog Russie, Iran, Corée du Nord, Chine, Inde, Afrique du Sud, Brésil.
Jële fi seen base yi.
Wuy ma.
Voilà.
Jële fi seen base yi ba pare, xoolal ne leen ñàpp.
Sunu armée bi aussi ñu dooleel kàttan.
Dooleel, xoolal.
Outillé leen.
Ñàpp nga leen di def. Wuy ma, boo leen téye ñàpp nii, ñàpp la di may wax, insistance. Ñàpp téye ba nga xam ni téye nga. Wuy ma, ñu dox ak yow jàmm, nga leen technologie, transfert de technologie. Vous voulez travailler avec nous, on va travailler ensemble. Maintenant du sax gagnant gagnant.
Moo tax mu ne repenser.
Sama benn baay ba Ousmane Anne daf ma ko wax ne ma du gagnant gagnant, xam nga lan la? Vous venez, vous travaillez pour nous, comme li arabe yi di def ak ñoom. Da ngeen ñuy liggéeyal, ñu fay leen.
Liggéey, ñu
Waaye fulla waay.
Looloy dëgg, looloy dëgg. Am na
Transfert de compétence beeg.